Yàkkamti ci seytaane lay bàyyi ko. Moo tax day yàqal góor, day yàqal jigéen. Góor nag yi ko mën a yàqal dëgg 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 ci biir néegu sëyam, ñeent a ngi nii, ñeent yii ku mu nekk ci yow, bu yeboo nga jéem koo saafara. Góor gu mu nekk ci yow, baaxagoo walla am na loo bonle te jéemal fexe nga defar ko. Moom la ñuy woowee charru rijal wala charrul azwaaj. Loolu moom dina neex jigéen ñi, ñoom dañuy bëgg toujours rek lu laal góor ñi. Ñeenti jikkoo ngi nii mbokk, su dee man dama koo yore, naa ko jéem a dindi. Bu dee yow da nga koo yore, na nga ko jéem a dindi. Bi ci jiitu mooy góor goo xam ni dafa ñaaw làmmiñ. Góor gu ñaaw làmmiñ, du xam ngeen ñaaw làmmiñ? Koo xam ni waxam yépp damay da rek teg. Ah, daa mel ni xam ngeen li may wax de. Waaw, góor gu ñaaw làmmiñ. Nga gis nga ñaaw làmmiñ baaxul, parce que maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tàmma wax ak làmmiñ bu ratax bu mu la tax di wax, ndax loo wax dañ koy bind. Loolu Yàlla daf ñu ko wax. Borom bi nee na amul kàddu gooy wax lu dul malaaka mi nekk sa côté ndeyjoor ak bi ne sa côté càmmoñ danañ ko bind. Te lu ndaw li ngay xeeb, donte sa soxna nga ko wax walla sa doom, nit dina ñaaw làmmiñ ba sax doomam da koy saaga. Waaye gis nga ñaaw làmmiñ moom ñaaw jikko ñoo ànd. Nit mën na bañ a ñaaw làmmiñ, ñaaw jikko de. Ñaaw jikko mooy ku amul benn yërmande. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaaw jikko mooy ku amul benn yërmande. Benn mi ngi noonu. Ñaaw làmmiñ walla ñaaw jikko, góor bu nekk ci ñun day xeexe la. Mbokk, boo bëggee nekk sang, boo bëggee nekk sang, il faut nga dindi ñaaw làmmiñ ak ñaaw jikko. Fexeel ba bul xeebu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna charra nnaas man tarakahu nnaas ittiqaa charri. Nee na ki yées ci nit ñi mooy ki nit ñi ragal ndax làmmiñam. Am na ñoo xam ni seen làmmiñ lañu ragal, du seen loxo, du seen jëf, mais seen làmmiñ dafa ñaaw, munuñ cee wax lu rafet. Te ñooñu nañu moytu. Wallahi, sa làmmiñ bu ñaawee mën ngaa deewaalee kàddu gu ñaaw de. Gaa yaa ngi nettal, nee nañ am na saxaar ku saxaar mos a mbëkk, dog baat bi, bopp baa nga taxaw fële di yàq rek. Loolu baaxul. Looy bañ mu mujj ci sa kàddu, na nga ko moytu. Ñaareel bi mooy fen. Góor xaw ma lan, fen moom baaxul ci jigéen, waaye ci góor la yées. Fen baaxul. Waylun yawma idin lil bëgg dëgg bu mu la tax a fen. Jullit du ko def, fen baaxul. Te léegi dama gis ni nit ñi dañ koo jël def ko comme fowukaay. Wax lu dul dëgg amatuñ ci benn problème. Loolooy ñaareelu jikko bi. Góor gu mu nekk ci yow, pare woo pour nekk góor gu baax. Mbokk, fen baaxul. Gis nga boo fenee say maqaama day wàññiku. Del seetlu ngay dox ci àdduna, sa affaire di dem ba ci yàgg affaire commencé taxaw, seetluwaatal lan moo xew sa diggante ak sa borom, lan moo xew, lan nga def, lan. Ñetteel bi mooy góor guy jëw jabaram. Boobu tamit jikko ju bon la. Jëw jabar mooy lan? Sa famille jabar, doo wax ci sa jabar lu rafet mukk ci seen kanam. Loolu nag baaxul. Sa jabar même bu yoree yenn jikko yi yu ñaaw yi, dee ci wax ak moom. Su demee ba pexe ñàkk, nga doog a wax pour ñu defar. Waaye am na góor ñoo xam ne dañu toog di yàq seen deru jabar rek. Diw baaxul, diw nangam, diw nangam.
Ki nga xam ni mi ngi ci kër gi, yaa ko fi yeewu, yaa ko fi teg, yaa ko fi bàyyi. Soo génnee boo ko waxalee rek musibaam mooy dañ koy gëm. Am na amul. Newuñ la nag doo wax jikkoom boo xamante ne bëgg nga mu dañ. Loolu mën nga ko wax, waaye du foo toll di ko waxtaane. Mooy ñetteelu jikkoy góor bi gën a bon ci góor. Ñeenteel bi mooy nay. Nay. Góor day xeex ak nay. Nay baaxul. Jikkoy seytaane la. Da koy jëmbat ci sa xol ngir bëgg laa dugal ci dégradation. Boo demee ba li nga yore mënoo ko génne di ko joxe, mooy feebar ñëw na. Kazalika naka noonu jigéen it bi nga xam ni mënul nekk jabar, mooy jigéen bu sañ. Jigéen bu sañ, mbokk, foo ko dégg dawal. Na rafet, na taaru, na jongama, na jekk. Kooku xadraa u diman la. Waaw, maanaam moom mooy meññitam sën la. Waaw, rafet na ci kaw rek, waaye ci biir baaxul. Xam nga lan moo tax baaxul? Mooy jigéen du am sañ-sañ. Jigéen du am sañ-sañ. Sañ-sañ baaxul. Sañ-sañ mooy lu ma bëgg a def, danaa ko def. Loolu baaxul. Moom la olof di wax naan màtt mu dagg. Loolu baaxul. Beneen bi, jigéen ju dëgër bopp. Ku dëgër bopp, mbokk, du jabar. Boo ko yoree mu continuer noonu, jéemal defar. Soo demee ba xam ne mënatul defaru nag, jullil istixaar, ngeen nuyuwante, nga uti keneen, mu uti keneen. Ndax dëgër bopp ci jigéen mën naa àgg ci fooye diine. Ut lu la naqari mën na koo jaral muy fooye diine. Am na suñu benn waay, saa bu xuloog jabar ji rek, jabar ji indisposé. Saa bu xuloog moom, mu indisposé. Mu wax ma ko, ma ne ko seetlu ko mbokk. Ah, man de jaaxal na ko. Moom daal su ma meree, saa ma gënee jullil, mu ne dama am ngànt. Ma ne ko yow seytaane nga yore, seytaane pire nga yore, demal nga xool. Ndeke jabar ji, comme xam na ni kii jullee ko gën a neex, il fallait que mu ut lu ko metti. Mais ut lu metti ci këram ba àgg ci muy sànk ay waxtu Yàlla, loolu lan moo ko jar? Loolu mi ngi mel ni sondeel. Yaa ngi taal di niital nit ñi di rey sa bopp. Loolu lan moo ko jar? Dara, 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 dara jaru ko ci kaw suuf. Moo tax islaam nekk diina joo xam ni du bañ defaru. Nit waxtu bu nekk day defaru. Ñetteel bi bon na lool ci jigéen, fiiru gumba. Du xam ngeen fiiru gumba day këppatal rek. Fiiru gumba mooy lu mu jot jàpp. Loolu baaxul. Fiiru gumba mooy borom mun na dem, parce que borom mooy borom njort lu ñaaw. Amul dara lu rafet envers ci ay wujjam wala ci ay xaritam wala keneen. Pour moom, seytaane moo koy rafetalal jëfam ba lu mu bëgg a def rek pour moom war na ko mën a def. Loolu musiba. Fiir bonul, bonul. Ëpp gi nag moo ca bon. Ëpp gi moo ca bon. Mag ñaa ngi nettali benn jigéen dafa bëgg wujje, bëgg wujje, bëgg wujje ba fi ñuy root ci teen bi muy joteeg wujjam. Bi muy joteeg wujjam, nit ñi àtte leen. Mu jóge fële daw, comme moo ëpp wujj bu doole, daw rek ne day fiir wujj bi. Wujj bi moytu na, mën a ci teen bi cundux. Ñaari tànk yi damm, ñu koy génn, mu naan: "Maa xaye de, maa xaye de." Yow sa ñaari tànk mi ngi damm, ñu ngi lay génne pour yóbbu hôpital, nga naan: "Maa aye, tey sama bésu ay la." Yow war nga xalaat aye, aye, sa ñaari tànk damm. Loolu mooy seytaane. Nit ñi dañu moo jàmm, mais kii lan moo ne ci moom? Mooy seytaane. Moo tax loolu, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Moo tax mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala ne: "Yaa ibaadiya alladina amanu", yéen sama jaam ñi nga xam ne gëm ngeen, kaay leen ma wax leen nag, "inna ardi waasia." Yàlla nee na suuf si dafa yaatu lool, Fa iyaaya fa'budun. Fu ñu la tere nga jaamu ma fa, demal fa ca des jaamu ma fa. Fu ñu la xatal nga jaamu ma fa, demal fa ca des jaamu ma fa. Gis nga, boo nekkee góor, jigéen sax moo ci xaw a am problème, mais góor, buñ la bëggee xatal ci wàllu sa jaamu Yàlla, mën ngaa am noo def nga génn dem jaamu ji Yàlla. Lii bunt la boo xam ni ñi ñu daan xatal démb, ñoom la ko Yàlla ubbiloon, muy jaam ñi ak ñi mel ni ñoom. Waaye léeg-léeg nga nekk ponkalum jëm, sa waa kër di la xatal ci jaamu Yàlla 25 ans, 30 ans, où est le problème? Ay, sama papa daf may xatal ci kër gi. Xam nga luyee ji feneen. Lan moo la dal? Da lay xatal ci kër gi pour sa julli, pour sa jaamu Yàlla, mi ngi lay xatal. Génnal nga dem luyee ji feneen, nga def nga xool. Kon Borom bi ne inna ardi wasia, sama suuf si lu yaatu la. Fa iyaaya, jëm si na ci man, fa'budun, na ngeen ma jaamu. Loolu moo nekkoon première digle ci wàllu hijra, pour jullit ñi hijra mën a gàddaay. Ndax fitna bi ñu leen di teg mooy jóge ci dëkk dem ci dëkk, wala jóge ci bërëb dem ci bërëb, wala jóge ci place dem ci place. Kon Borom bi nee na suuf si yaatu na, na ngeen ma jaamu. Xam nga lu mu ca teg? Comme dee ngeen doon ragal, Yàlla ne leen jarul ngeen di daw dee, kullu nafsin zaiqatul mawt. Dee, ñu ne waaw, mu ne bakkan yépp a koy mos. Ku la ñu ñaw tey it moom lañ naan ñaw suba rek. Waaw, dee moom ku la ko bëgg xañ dalay lor, ku ko bëgg xañ boppam yaa ngi nar lu amut. Dee ñépp a koy def, ñépp, ñépp a koy def. Kon bu la kenn napp ci dee, ndax kullu nafsin la wax, lépp lu am bakkan, zaiqatul mawt, aji mos la dee. Ay Borom bi ne summa, ginnaaw ga nag, turjaun, way delsi ngeen di doon, jëm fan? Ilaynaa, ci ñun. Yàlla nee na yéen ñépp da ngeen di dee jëm si ci man. Li am solo kan mooy ngeen fexe ba bu ngeen di dee ngeen ëndaale ngëm, ëndaale ragal Yàlla, ëndaale topp Yàlla. Góorgóorlu leen ci lu mel noonu. Am na benn jeune, walla Yàlla defal na ko hidaaya. Jeune la boo xam ni dafa bëgg sang néew, bëgg lool lool, loolu dafa ne ci xol bi. Mu góorgóorlu ci di wër ci jàkka yi, di wër ci jàkka yi, di jàngale lu mel noonu. Fu mu dégg ku gaañu, bu ko yëgee, su ñëwee, su mënee am bunt, day ñëw pour sang. Noonu lay def. Loolu nekk yoonam, nekk yoonam ba Yàlla subhaanahu wa taala mi dogal lu ko neex. Mbokk mi mi ngi faatoo ci région yi fii la faatoo, benn dëkk ci dëkku séeréer yi. Te wallaay la ko fa yóbbu woon loolu dong la def pour jàngale ji sang néew. Yàlla dogal mu faatoo foofu waxtu tàkkusaan ci jàkka ji fi ñuy jullee, sëlmal, fi mu toog di tasa foofu la faatu. Loolu xam ngeen ni xatmun xasan la ci li ñu yaakaar, mooy mujj gu rafet la. Moo tax bul xeeb dara, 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 dara. Loo mën defal. Gis nga tool bi dafa yaatu, dafa yaatu. Dinañ ñëw yawmal qiyaam, benn jaam génn, ñépp di ko xool, yonent yi dañu koy ñee. Yonent bi nee na Yàlla am na jaam ñoo xam ne seeni yére rafetul, seen kawar taluñu ko peñe, ku leen gis xeeb leen. Nee na yawmal qiyaam yuxbituhumul anbiya, yonent yi dañuy ñee ñooñu. Xam nga lu tax? Mooy ñoom seen jëf dafa ànd ak nii, ñu ngi jëf li ñuy jëf te Yàlla rekk tax. Am na tey ñoo xam ne loolu rek mooy seen métier, nekk ci dëkku àll yi. Xam naa ci benn jeune, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Jamono bii mi ngi côté Kolda, ay yu oyof lay jaay, mooy kees yooyu def ci ay kepp, ay pengu, ay fulaar, yooyu lay jaay. Waaye wallaahi ñaar laa ko xamee: daawa ak jàng Alquran. Daawa ak jàng Alquran laa ko xamee. Àddunaam yépp loolu la. Te ba tey mi ngi ci àll bi nekk ci. Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Incha Allah ba bind bii di ñëw. Yàlla na Yàlla aar ñu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.